Dëgg Yàlla. Tabaarkàlla, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw waaw, sama gaay yële day wax dëgg Yàlla. Ah, bëggoon naa leen a dégg de. Ñoom de seenu njàng dafa neex lool de. Ñoo ngi gërëm ñépp. Xam naa ni wax ji niñ ko bëggee woon sax du mën a nekke noonu, ndax liñ fi wax yépp kenn mënu cee teg dara. Xanaa ñu nuyu suñu kilifa yu baax yi, jël ñu teg ko ci loxol sëñ Anta Murtada Xaadimu Rasul, mook mbokkam mu baax mi Sëriñ Kara mu Sëriñ Moodu Faatu Xari, di kilifa jataay bi, ak seen mbokk mu baax mi di sëñ Cheikh sëñ Xaadim Lo mu sëñ Moustapha Lo mu soxla Muslim mu Xaadimu Rasul. Ñu jël nuyoo beeg siyaar bi ak ndokkaleeg Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci Samba Diaw ci bësam bi, ak i ñaanam ci bësam bi, ak ñaanam ci suñu wayjur woowu di Baye Ale. Muy nag loo xam ni du waxi cérémonial, ndax sëriñ bi moo woote, bi ma wootee sax boole na ci àddi boppam, bëggoon ñu defal ko ko ci liggéey bi. Waaye bàcc dafa ni sëriñ bi ak ñaan rek ci Baye Ale rek laa bëgg, daa di jël jeneenu àddiye booleeg àddiye ji sëriñ ba yeble woon, daa di koy joxeel àddiyey Baye Ale. Kon sëriñ baa ngi nuyu mbooloo mi yépp, di leen ziyaare, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di siyaare taalibe yépp, di leen ñaanal, di ñaanal woy daw yi nga xam ni ñu nag ñoom ñoo doon bokk jotaay bi, jotaay boo xam ni nag am na 20 at ak lu topp. Mën nañoo jàpp ni jotaayub dëgg la, te li nga xam ne lii moo ko tënk mooy wayjur ak njabootam, di ko fàttaliku, di ñaan Yàlla yërmande ak njéggal ci moom, di ko jaarale ci wéeruwaayam mi nga xam ni sama mbokku taalibe yi wax nañ ko léegi, wéeruwaay bu mat wéeruwaay, muy Cheikhul Xadim, Xaadimu Rasul. Ñaan daa mënuta bañ a am rekk, ndax bés bu ne, saa su ne, ñoo ngi dégg di gis ñuy julli ci sang bu tedd bi di Seyduna Muhammad, di ñaan ci màggaayug suñu boroom Yàlla dolli ko ay ngëneel ak i leer ak njabootam ak ñamu daan àndal. Ñu ciy jànge kon ni ku ne yitte nga woo ak ñaan, ndax foofu ñu nekk ñoom mel na ni dara du fa doy. Te nag barab la boo xam ne bii ña fay dem jeexaguñu, kon ñu mën a jàpp ni jotaay ba jeexagut, ndax bala moo jeex ñépp teew ci nit ak jinne, te ñoo ngi fi. Mu mel ni nit ñaa ngi gën a bari, waaye tamit dem gaa ngi gën a bari. Ku ne seetlu na ni liy dem léegi daawul dem.
Waaye ñu jàpp rek ni kon barab booba ku fa ne ku ne bërëbum néggandikukaay la, kon dara du fa jeex, dara du fa doy. Bàyyaale mi kon suñu way jur woowu, yàlla na Yàlla def jotaay yi ñu koy amal, Yàlla ful ko ca kàttanam ak mbaaxam, def ko ay darajaat yu baree baree bari ak xéewal gu bari goo xam ni day am ba giijal ba du xam nu mu ko def ak ñamu fa fekk. Yàlla mën na ko, sañ na ko. Te it mu mel ni moom am na wéeruwaay, te wéeruwaay booba li mu am ci Yàlla, ci li mu wéetal Yàlla ak li mu nekk, ni mu liggéeyal suñu boroom, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel na ni ak njabootam mënuñu ko jeexal. Ma njabootam mënu ko jeexal. Ku baax sax nee na woy kaw ak ñoñ suuf buñ leen dajale woon ak la barab ba mel ak nañu baree mënuñu koo jeexal. Kooku mooy suñu sëriñ, moom la ñu mën a tudde sëriñ, ndax boo ko tuddee neneen duñ ko dégg. Waaye lii Amadou wax, man Ahmadou Mbacké yu loolu laa gëm, ni man Sëriñ Tuubaa ma moom. Te moom gi ma moom ma nungu ko it, jig na ma ci biir, jig na ma ci biti. Waxuma jigug biti, waaye ci biir man xam naa ni nungu gi ma nungu ni mooma moom jig na ma ci biir bi mu laataa feeñ ci biti. Moom googu nag boroom xel mu gàtt moo koy linkaar. Te moom kat wax na ko booba ñépp a ngi fi. Mu ni Yàlla jox na ko ruuxu jaam yépp, mi ngi ci loxoom. Nam ko waxe sax dafa doy waar. Dafa ni simaamul zimaamul wara. Mu ni nosu jaam yi ci prix bu gàtt. Na mu leen moomee moo doy waar. Giléem tukkal lu mu soxor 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 ak lu mu bari bari doole, bu nos nekkee ci bakkanam, nos mooy jaaru boo xam ni dañ koy tàngal ba mu tàng, ñu bët jël rab bu bëtt bakkanu giléem, jël jaaro ba jaarale ci biir, jël ak buum takk ci. Fi mu ne sa bakkan bii ku ko jàpp bu ko ñoddee doo def dara, doo bifu sax, danga koy topp rek. Jaaro ci nopp, ci bakket, ñu lonk ci buum, ku ko xëcc fu mu la jëmale nga jëm. Noonu la ñu moome, te Yàlla ko ko defal. Kon man di kenn ci mbooloo mi nga xam ne boo doon def calcul rationnel, man un sur combien de milliards de personnes la, te mu moom ñooñu ñëpp. Kon bu ma nee man moomu moom, loolu ñëpp a war a wax ni Sëriñ Tuubaa ñu moom. Xam nga lu tax mu moom ñu? Yàlla moo bind, moo sàkk, moo sàkk lépp luy am. Lépp loo gis mu am rek, Yàlla ko bind, Yàlla ko sàkk. Nit, jinne, malaayika, rab, liy meññ, li ci kaw ak li ci suuf, li ñu gis ak li ñu gisul. Jëkk fi ñépp, di fi mujj ñépp.
Waaye Yàlla moomu li mu bind moo ko jël jox ko Sëñ Tuubaa, moo ko ko may.
Waaw, moo ni malakani maalikul kullu jaami wa kullu masjida munnal mu jaami. Ahmadou Bamba nee na Yàlla mi bind jaam ñi moo ma may jaam ñi ak jàkka ya ak jumaa ya ak lan fa jaamu faf. Loolu yi moo nu moom, yaanu moom nag moo gën a wóor. Maa leen di moom, yaa maa leen di moom moo fi indi problème yépp, waaye yaa nuy moom kenn indiwul benn problème moo nu.
Monsieur le préfet, ñoo ngi lay nuyu. Ci nuyoo bu gën a tedd, ndax jataay bi bu amee kilifa ci diine, yow yaay kilifa gi ci aada. Te mën nañoo jàpp ni sax woy diine yaay seen kilifa, ndax ci république lañu ne, ñu doon ay citoyen, nga représenté fi le président de la république mi nga xam ne ñun ñépp ñoo dajale suñuy kàddu ak suñuy doole jox ko ko ni ko jiite ñu. Yaa ko représenté fii ci département Guédiawaye, yaa représenté le premier ministre et l'ensemble des ministres dans le territoire communal. Commune bi, département bi, ku fi nekk, Yàlla def na ni prérogative bi chef de l'État am ci moom, yow mi yaa ko am. Yaa yilif militaire yi fi nekk, milif service su administration générale bi yépp. Defe naa le général Bocandé ne me démentira pas. C'est ainsi que l'administration est organisée. Quand tu es le chef exécutif départemental, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu le général Bocandé, di ku baax koo xam ni yoral na ma weexal wu ma joxagul. Du dëgg? Kon ma yemale ko foofu, ndaxte moom mii de bi ma koy xam jeune officier la woon. 99, 99 wala kañ la fa Wàdd nekkoon, lañ fa téye woon Ablaye Wade, 88, 80, 99, voilà. Mu nekk un jeune officier très beau, très gentil. Ma ni ko woon yàlla na nga doon général, te léegi général la. Am na beneen bu ma ko wax nag, mais damay xaar weexal bi ñëw. Kon mel na ni ñor na ko de en bàcc. Am ci yaakaar bon ci barkeb Serigne Touba. Ah, joxal ma ko sama sëriñ bële mu sëñ Cheikh mu sëñ Mourtala, te mu ñaanal ma li ma ko ñaanal sëriñ bi def ko. Maa ngi lay nuyu bu baax ci sa teewaay bi nga xam ni ñëw nga fi teewal le président et le gouvernement et les ministres. Waaye na nga xam ni Fii nga ñëw, jàppal ni Cheikh Mouhamadul Mourtada Muntaxa moom nga ñëw fii ci njabootam seet si leen. Ndax Samba Diaw ak ñun ñi ñépp genn kilifa la ñu am, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Mooy suñu kilifa, moo ñu fi bàyyi te moom lañ fi nekkal. Kon boo fi ñëwee, na nga jàpp ni bég na ci cant gii ma lay cant ak cantam la. Ñaan gii nga wax ñu ñaanal la ko, na nga jàpp ni buñ la ko ñaanalee, jàppal ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo la ko ñaanal. Ndax kii ma tudd léegi, maam Cheikh Anta, mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndax kenn rekk a dox digganteem ak sëriñ bi, muy taalibeem di rakkam. Kon mi ngi mel ni moom mi ngi fi teew. Li nga fi defal bàcc yi lépp lépp gaaral nañu ko, wax nañu ko. Boo indiwul woon dara, ndax du caaginu jamono ni mu tolloo, boo indiwul woon dara, sa toogaay bii nga toog plus de 6 heures de temps te nga am responsabilité yi nga am, wone na tamit fi nga teg sëriñ bi ak fi nga teg njabootu sëriñ bi. Ñoo ngi la ciy remercier du fond du cœur te di la ñaanal it sa mission bii nga yor ci département bi, Yàlla na nga ko defee ni nga ko bëggee te mu sedd guy, ba boo fi jógee am promotion boo xam ne bii da ngay yebal xëy na bu boobaa ab préfet ni ko demal ma ca bërëbu Samba Diaw ba. Junj nag doy na boromum xel, ndax boo demee bay yebal préfet, xëy na am na foo nekk foo xam ni moo ëpp préfet. Di nuyu tamit mboolem seen gan yi nga xam ni ñëw nañu wuy si Samba Diaw, ma di ci jiital ay mbokkam, te mbokk yi waa këram yu baax yi jiitu ci, muy ay dëkkaleem, muy Adja Koura ak i rakkam Fat Cissé ak Abi Cissé. Moom dafa mel ni sopp na Cissé ba pare ñu denc ñooy say nijaay. Waaye nag Koura Njaay la sant, te man sama yaay Njaay la sant. Ah, dégg nga li mu wax. Ah, nee na moo tax nga far fee, yow dangaa far bàcc. Ah, man fépp laa far. Man ku la may jàmm rek ma far ak moom, ku la noppal ma far ak moom, ku la jàmmal ma far ak moom. Te mel na ni ñoom ñii seen toogaay bii mel na ni noppal nañ la, jàmmal nañ la. Barki démb rek lañ ma yónnee montre bu rafet ak parfum. Xam nga ni kooku bëgg na lu la neex, ndax bu jëlee montre di ma ko yónnee ak parfum nii, kii Alaaji Mbàkke laa ko jox àddiya, booba bëgg na lu la neex. Kon yow ku bëgg lu la neex rek, ñu nit dañuy bëgg lu ko neex. Te nag ab ànd lii rek lay jariñ diggante boroom kër ak i soxnaam, dimbalante la rek. Te dimbalante gi dafa mel ni li ci jigéen man, góor mënu ko ci. Li ngeen mën a jàppale seeni boroom kër, góor mënu leen koo jàppale, ndaxte góor li mu man dem liggéeyi, te jigéen a ngi liggéey. Góor mooy dem wuti lu mu indi ci kër gi, te jigéen ñaa ngi wutit lu ñu indi ci kër gi. Góor mooy man laa dëkkal, Jigéen ñu bari ñoo ngi dëkk dëkkaaleeg seen borom kër. Jigéen ñaa ngi ngénteel jur seen doom ba pare ngénteel seen borom kër. Jigéen ñaa ngi wutal seeni borom kër ay waruwaay. Jigéen ñu bari wàcce nañu seen borom kër ci dépense. Kon te loolu lépp Yàlla mi ngi ko teg ci ndoddu góor. Ba pare ngeen nungu ñu wëlbatiku ñu yilif leen. Buñ la woowee ni la kura, nga bàyyi njaay jala sa bàyyi santale woon ba nga doonee nu mu ta daj ci yow lu ne, nga ni ko jaw. Kon yéen li ngeen mënal bàcc, ah, am na lu bàcc man de, waaye li ngeen ko mënal moo tax li mu man mu man ko. Kon balaa gërëm kenn gërëm kenn, gërëm leen, sant leen. Li ngeen ko defal li ci ëpp, Mami Jaw a ngi ñu koy gërëm. Bu ko ndeyam jee yarul woon, surveiller ko, encadré ko, nii mu mel du ni mel. Bàcc amul jot. Bu xëyee ma nga ca liggéey ba, caserne ba, mission ya, Liban, Maroc, Côte d'Ivoire, fu ne dem na fa. Waaye ba mu ñëwee fekk na xale yi lu ñu war a xam ñu xam ko, fu ñu war a tegu ñu tegu fa, ba seen nawle gis leen ànd ak ñoom. Kon yéen li ngeen man benn góor mënu ko. Yéen li ngeen man yéen rekk a ko man. Moo tax Yàlla faral leen. Ku honnête it war leen a faral. Yal na leen Yàlla fay seenub coono ci seeni borom kër. Ñépp ñoom moo ñoom lañu faral. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu njaboot gi ci jàppale gi ngeen jàppale bàcc, waaye di nuyu tamit jogomaay ak waa kër ga yépp ña nekk Louga. Xam naa mage ak tolluwaay rek moo tax nde ñoo fi daan bokk di nekk. Di nuyu nag sama mbokku jàngkat yi bu baax a baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, ak sama mbokku waxtaankat yi nga xam ne dafay mel ni sax déglu leen mooy dàq sax di déglu njàng mi, ndax njàng mi li muy neex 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 neex, sëriñ bi moo ko wax Yàlla, lii mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye man li ma dàqal mooy li ñuy wax sëriñ bi, ndax sëriñ bi foog ñu wax ko dara. Ah, sëriñ bi nii mu ñu def, waaye ñun waruñu ko wax dara. La mu wax yonent bi digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Njeem moo ñu may lii sax, la mu wax Yàlla, njeem moo ñu may lii. Waaye ñun li ñu war di dégg ni sëriñ bi mel rek ak ni ko Yàlla melal ak ni mu baaxee ak ni mu ñu defal rek la ñu war di dégg. Ndax bu dul woon moom àddina tukki de. Kenn mënul dara, kenn deful dara, bul ci génne kenn, lépp Sëriñ Tuubaa la. Kenn kee def lépp de. Xaside yéem ñee di bëgg a tàmbali di jàng ak li ngeen fi jàng ak li keneen di jàng, ku ko ci mottali aw sadd sax amu ci. Sëriñ Tuubaa lu mu bind c'est complet. Kenn soxna maam Cheikh ma soxna Aminta Amar moo ma masa woon benn bind ci yi mu doon ne ci sëriñ bi, woon ma ci baat bu nu xeet xeet, waaye bindaat ko ca kaw, mu wax ma historique gu baat bi, muy baat bu rëy. Dafa mel ni Cheikh Massamba xawma nu mu demee woon ba mu dellu ci sëriñ bi, mu ni ko Massamba baat bii, mu ne mu ni ko noonu rek la demee. Kon sëriñ bi kenn yokkulu ko dara, kenn defalu ko dara ni fii la tàmbalee woon liggéeyam bi eggul maa ko mottali.
Te kon comme lu xew moom la, jaadu na ñuy wax ci sëriñ bi. Neex gi muy neex, li xasida di neex neex neex, li ma koy bëgg bëgg bëgg, waxtaanal ma ci Sëriñ Tuubaa gi jaloore ma ko dàqal. Barke Sëriñ Tuubaa, ndaxte li xew moo ko xewal. Te nag jàmbaar moom boo ko nëbbalee jalooreem, bokk nga ci ay noonam. Koo xam ni dafa jël biyam bi yépp consacré ko ci menn mbir, ci Yàlla ak yonent bi, ba am ci lu kenn musuta am. Loo ko nëbbal yaa ngi koy sot. Loo ko nëbbal, bu fekkee ni am nay noon, ci noon yi nga bokk. Lu mu mënul a bind nit ñi jot ci, mu waxal ko boppam, wax ko. Bu ñu nee moo ñu moom, moo ko bind. Yàlla nos jaam yi teg ci loxo. Boo nee du dee du fi jóg, moo ko bind. Fi ma yegg Yàlla kenn mësu ko fee yegg, ak ku mu manti doon, ku la ko wax nee ko waxul dëgg, moo ko bind, nañ ko nettali. Ku mel noonu nag, bu la Yàlla booleeg moom, waratoo def dara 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 lu ni ko dann rek. Ñaan gii ñuy bëgg di wax ni ñaanal ma nangam, ñaan nañ fexe ba bañ a génn ci Sëriñ Touba. Ñaan gu nungu gi mooy nekk ci biir Sëriñ Touba. Sëriñ Touba ku nekk ci biiram sa lépp jag na. Doomu aadama nag moo bari ay bëgg-bëgg, bari ay projet, bari ay mébét, waaye nekk ci Sëriñ Touba, boo dajale woon àddina ak li ci biiram mënu ko wecc. Ndax ki gën a tuuti ci murit yi, yéem murit bu tuuti am na. Boo dajale woon budget Sénégal bi, woo ko ni ko lee yaa ko moom, yaay commandé nit ñi, bàyyil Sëriñ Touba, mu won la ginnaaw, won gannaaw budget bi, won gannaaw réew mi, ànd ak Sëriñ Touba. Waa lu mel noonu ku ko am loo ko yemale? Ah, kooku mooy Xaadimu Rasuul. Nañ ci ngoy, jàpp ci, bañ koo wuutale ak dara. Waaw waaw, jërëjëf. Waaw waaw waaw, Sëriñ Tuubaa rekk a fi ne. Bu leen kenn kenn gondi, bu leen kenn wax leneen lu dul lii. Yàlla moo bind jaam yi, xam nañ ko, moo ko wax, jàng nañ ko ci téeréem yi. Moo yónni Rasulullah mu gënal ko ñëpp, jàng nañ ko ci téeréem yi. Waaye Yàlla, Sëriñ Tuubaa bokkul ak lii ñuy wax sëriñ aki nangam aki xalifa ki tarixa. Sëriñ Tuubaa lu rëy la ci Yàlla, mbiru suñu borom la, du yii xew de. Dafa fekk nag ni ñun ñu lañu Yàlla defal tawféex muy suñu muur, ñu nekk ci moom te xamuñu ko, ndaxte wolof nee na xun-xunóor xamul xetam, waaye li ñu am kenn amu ko. Bàcc Yàlla nañ ko yàgg teewe, Yàlla na ko def ay déwén yu bare, Yàlla na lu ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla ndungu ful ko, def ko, yóbbul ko ca barzaqu Baay Ali, wane la ko yaakaaram nga, barkeel njabootam gi. Te it ñaan suñu boroom mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na fi jàmm yàgg, comme préfet ni nga ko naane. Jàmm nag moom, wolof dafay wax ndimbal lu ne na ci fekk loxol boroom. Réew mi benn réew la, bariwul, matuñu sax 20 millions, te bërki démb la ñuy dab ay 18 millions. 75% de la population est jeune. Yàlla def ñi nga xam ni ñoo fi nekk, ñu fal leen bu yàggul, kenn amagu ci 50 at. Ñu am moyenne d'âge aux alentours de 30 et de 40 ans. Ñu doone xale, jàng ba askan wi wóolu leen, dénk leen réew mi, nee leen ñu jàmmoo ndax ñu mën a yor réew mi. Ndaxte réew mii ku fi wut leneen lu dul jàmm, la ngay wut dina këpp ci sa kaw, ndax jàmm la fi Sëriñ Tuubaa indi. Te nag réew mi ay dof newu fi, ay nit njaaya fi ne, bari xam-xam, ñii am ay doctorat, ñii am ay agrégation, ñii am ay nu mu tëddoo ni sëriñ, ñii am wilaaya, ñii am lu nekk ci réew mi. Kon nañu ànd, àndandoo ci seeni biir ba la nga xamee ni bii mooy seen terme ba nga xamee ni moom la Yàlla dogal ci ñoom, terme ba jeex, ñu mën a soqali réew mi, mën a defar koom-koom yi, ñu yërëm wa askan wi, yërëm jigéen ñi, yërëm xale yi, yërëm boroom kër yi, ñu mën a dund ci jàmm. Ndaxte réew kat Ñi ko bokk dafa bari. Senghor a fi newoon, fàtte nañ ko. Abdou Diouf fàtte nañ ko. Ablaye Wade mbërki démb mi fàtte nañ ko. Macky Sall mii rek léegi ñu fàtte ko. Ñii fi nekkit léegi ñu fàtte leen. Nañ góorgóorlu ba bu ñu fiy jógee, bu ñu leen di fàttaliku, ñu ni ñoo fi def lii, def fi lii, def fi lii, def fi lii. Fitna baaxul. Nañu ànd juboo te yor réew mi, te loolu mooy jàmm Sénégal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Maam Cheikh Anta mu Cheikh Mouhamadoul Mourtada.